Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man daa bi daawatihi wa saara ala hadiyihi ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bu nu sante Yàlla sunu borom, julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñi ngi nuyu mboolem ñi nga xam ne ñi ngi teewlu jataay bu tedd bii, di ci jiital a Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan sunu borom mu dolli koo sàmm. Yàlla na ko Yàlla dolli sàmm, Yàlla na ko dolli ak wér, Yàlla na ko may fan wu gudd ba lépp lu mu sumb Yàlla na sotti te nu ànd ko ak moom. Di nuyu itam gan ñu tedd ñi nga xam ne ñoom la feggool, te xam naa ne Cheikh Mouhamadul Bachir bu jëlee kàddu dana ci yaatal. Bis bi nag bi mu dëgmalee, sëriñ bi dafa def na mu daan def, yëkkati kàddoom woote ko. Bi moo ko wootee, nit ñépp seen xel dafa dal, nit ñépp seen xol dafa sedd, nit ñépp seen yaakaar dafa dolliku. Ba mu ko wootee ba noppi, Cheikh Mouhamadul Bachir sof ca kàddu wax ni sëriñ bi santaane, ñiy wuy si ni sëriñ bi bëggee ñu wuy see noona, ñi fi nekkit ni sëriñ bi bëggee ñu nekke noona, ba màggal gi jàll ci jàmm. Màggal gi bi mu jàllee, ñépp am nañu yaqiin ci ne dana fóot réew mi ba mu set, dana ko fóot ba mu set ci lépp luy safaan, te póot moomu Yàlla na law ba tasaaroo ci àdduna. Sëriñ Bachiru nee na, sëriñ bi nee na mi ngi bàyyi xel waa Sénégal yi nga xam ne dañoo nekk bitim réew. Li ëpp ci ñoom ren mënuñoo dikk ndax gàllankoori jamono, waaye sëriñ bi mi ngi leen di bàyyi xel, mi ngi leen di ñaanal, mi ngi leen di fàttaliku, mi ngi ñaan sunu borom mu fóot ko ci réew mi, fóot ko bitim réew, ba ngeen delluwaat ca seen sago bay ñëw ak a dellu ci barkeb Cheikhul Khadim. Bi sëriñ bi wootee nag, bokkam yi nga xam ne ñoo bokk ak moom diine ji ak réew mi def nañu nañu daan def. Waa kër Cheikh El Hadj Malick Sy suñu maam, sëriñ Babacar Sy Mansour yabal na mbooloo, Sidi Ahmad Sy Al Amin moo leen jiite. Waa Madina Baye Niass ca Kaolack, Cheikh Mouhamadoul Mahi may kilifa ga yabal na Sidi Arabi Niass mu ànd ak mbooloo teew ci bis bi. Waa Njaasaan, Cheikh Bekkaay al Bekkaay ma nga xam ne mooy kilifa ga yabal na mbooloo moo xam ne Cheikh bu Xalifa Kunta moo ko jiite. Laayeen, Alxaaji Abdoulaye Thiaw Laay may xalifa ba yabal na Sidna Isa Laay mu ànd ak mbooloo teew ci bis bi. Ndeer, Sëriñ Ahmadu Kunta teewal na fi kilifa ga ak njaboot ga. Waa kër Cheikh Omar Foutiyu ya féete Njaambur, Ceerno Seydou Nourou Taal teewal na leen fi. Waa Pire, Cheikh Mouhamadul Mansour Cissé ak Sëriñ Maodo Cissé teew nañu fi. Waa al mustarshidun wal mustarshidaat, Cheikh Moustapha yabal na Alxaaji Malick Mbay mu teew na mu daan teewe ci bis bi. Morolan, sëriñ ba yabal na sëriñ Baba Cerno Combaan mu teewal fi njaboot ga. Ndànk Kunta, ñoom itam sëriñ ba yabal na sëriñ Aliou Muxtaar Kunta mu teew fi, teewal fa njaboot ga. Rabita sénégaliya lil xutaba, muy ñi nga xam ne ñooy waxtaan ci diine di xutba ci jumaa yi, te imam Ahmad Dame Ndiaye jiite ko, teew na fi ànd ak mbooloo.
Njabootuk suñu maam Ahmadou Barro Njegéen ca Thiès, sëriñ ba yabal na sëriñ Daam Njegéen mu ànd ak mbooloo. Waa Guet Ardo, sëriñ ba yabal na Cheikh Ajjuma Hadrame Ba mu teew ànd ak mbooloo. Waa Taslima, sëriñ ba yabal na sëriñ Aboubacar Jaabi mu teew ànd ak mbooloo. Waa kër suñu maam Ahmad Quraysh ca Ndar, seen kilifa yabal na Chérif Konaare Jaañ Quraysh mu teew ànd ak mbooloo. Waa Bamba Modi, te ku ne xam na seen diggante ak Touba, sëriñ ba yabal na sëriñ Mouhamad Sall mu teew ànd ak mbooloo. Waa Guyet Chérif, seen kilifa yabal na sëriñ Moustapha Haydara mu teew fi ànd ak mbooloo. Jaamal, seen xalifa ba yabal na Alxaaji Ousmane Cissé mu ànd ak mbooloo. Pete Warak, kilifa ga yabal na Alxaaji Sëriñ Jibi Njaay mu ànd ak mbooloo. Waa kër Cheikhuna Ibnu Abbas Sall, sëñ Mansour may kilifa ga yabal na sëriñ Abdoulahi Sall mu teew ànd ak mbooloo. Waa kër sëriñ As Tànjang ca Njaareem, yabal nañu sëriñ Mbàkke Tànjang mu teewal leen fi ànd ak mbooloo. Waa Hayatul Amal al Xayriya, muy mbooloo mi lëkkaloo di def lu baax, yabal nañ ko ñu wax sëriñ Moustapha Booy, sëriñ Moustapha Puy mu ànd ak mbooloo. Mbootaayu doomi soxna yi, sëriñ Habibu Saaxo def na na mu daan def, teew na ànd ak mbooloo. Waa Xisbullah yabal nañu ko ñu wax sëriñ Màggat Kan. Waa kër suñu maam almaami Maba Jaxu Ba ca Ñooro, seen kilifa yabal na sëriñ Abdul Wahab Ba mu ànd ak mbooloo. Fulaadu Kabindu, sëriñ ba yabal na sëriñ Mouhamadou Lamine Siise mu ànd ak mbooloo. Rumde, seen kilifa yabal na Ceerno Ousmane Iyaan mu teew ànd ak mbooloo. Ngumba Ngewul, sëriñ ba yabal na Chérif Cheikh Saad Bouh Jóob mu ànd ak mbooloo. Nguraan, seen kilifa yabal na Cheikh Makhtar Seck mu teew ànd ak mbooloo. Waa AIS yabal nañu sëriñ Babacar Cissé mu ànd ak mbooloo. Mbootaayu imaam yi nekk Pikine yabal nañu sëriñ Dame Ndiaye mu ànd ak mbooloo. Waa Kër Soose, Alxaaji Omar Ñas ak njaboot ga yabal nañu Alxaaji Mouhamadou Sakho mu ànd ak mbooloo. Waa kër suñu maam Maxtaar Kala Daraame, sëriñ ba yabal na sëriñ Aliyu Daraame mu ànd ak mbooloo. Waa kër sëriñ Mouhamad Nabi Guèye ca Wakaam, seen kilifa yabal na Alxaaji Mouhamadou Kamara mu ànd ak mbooloo. Mbootaayu imaam yi ak ulama yi yabal nañu sëriñ Cheikh Thioub mu ànd ak mbooloo. Waa kër suñu maam Alxaaji Tidiane Ñang ca Saint-Louis yabal nañu sëriñ Ibrahima Ñang mu ànd ak mbooloo. Njabootu Jimbira yabal nañu Cheikh Talibou ya Jimbira mu ànd ak mbooloo. Waa kër Tafsir Mor Njuur, kilifa ga yabal na sëriñ Mouhamadou Seck mu ànd ak mbooloo. Waa Aljamaa al Ahmadiya yabal nañu sëriñ Aliou Diop mu ànd ak mbooloo. Grand sëriñ de Dakar teew na muy Pape Ibrahima Diagne ànd ak mbooloo. Waa Thiénaba itam xalifa bu yabal na Cheikh Xalifa Seck, sëñ Xalifa Seck mu teew ànd ak mbooloo. Waa Daaru Salaam Ndaw, kër suñ maam Alxaaji Omar Ndaw, seen kilifa yabal na sëriñ Mouhamad Sadiq Ndaw mu ànd ak mbooloo. Diigaan, te ku ne xam na diigaan moom mook Tuubaa du ñu ñaar, xalifa bi yabal na Cheikh Ibrahima Sow mu teew ànd ak mbooloo. Waa kër Alxaaji Ahmad Dem ci Sokone, seen kilifa yabal na Alxaaji Abdoulahi Dem mu ànd ak mbooloo. Waa kër Alxaaji Bamba Sourang ca Ndar, am na ku leen fi teewal muy sëriñ Pape Sourang. Institut Xaali Amar Fall yabal nañu ku ñëw Alxaaji Malick Fall mu ànd ak mbooloo. Njabootuk Alxaaji Cernu Kàññi ca Njaaréem yabal nañu Alxaaji Sekk Kànji mu ànd ak mbooloo. Waa Kokki daara ji yabal nañu sëriñ Ahmadou Muxtaar Lo mu ànd ak mbooloo. Waa Makka Kulibantan yabal nañu sëriñ Mouhamadou Khalifa Diaba mu ànd ak mbooloo. Njabootuk sëriñ Mouhamadou Tayiru Ka yabal nañu sëriñ Muaas Ka mu ànd ak mbooloo. Waa kër Cheikh Omar Darame yabal nañu sëriñ Omar Darame mu ànd ak mbooloo. Njabootu maam Alxaaji Rawxaan Ngom ca Paal yabal nañu Alxaaji Ibrahima Ngom mu ànd ak mbooloo. Wuruma di itam yabal nañu Thierno Alfahim Ba mu ànd ak mbooloo. Waa Ahlullahi ca Ndànd yabal nañu Serigne Moustapha Darame mu ànd ak mbooloo. Waa Koyli Alpha te ñuy soppe Serigne Bachirou mi teew nañu, yabal nañu Serigne Moustapha Ba mu ànd ak mbooloo. Am na mbooloo mu bàyyi ko Gàmbi ci njiitul Serigne Mouhamadou Lamine Touré. Daairatul Ansar muy tubaab yi nga xam ne Italie la ñu dëkk waaye dañoo tuub nekk taalibe Serigne Touba, ñoom itam teew nañu ànd ak mbooloo. Bu ñooñu jàllee nag, président bu Mauritanie muy Mouhamad Wuld Cheikh Al Ghazwani dafa yabal mbooloo, teraanga yu bari la ca boole, wax ne corona dafa xamul diggante gànnaar ak Serigne Touba, moo tax mu fiy jéem a dox, waaye bu xamoon diggante Serigne Touba ak gànnaar du fa jéem a dox. Yabal na mbooloo moo xam ne Seyd Mouhamad Xattaari al qaim bil amal fi safara moo ko jiite, ànd ak Seyd Mouhamad Aminu, ànd ak tam Seyd Fuknaas mu nekk ca protocole ba ca présidence. Kon teew nañu ànd ak mbooloo ak teraanga yu baree baree bare. Këri diine yi nag Mauritanie ak Zawiyatul Xasaniyin teew nañu. Sayid Al Xasan wuldu Cheikh ak Cheikh Hamid wuldu Ishaq ñoo leen teewal. Zawiyat Tikmatin nga xam ne waa kër Serigne Touba lañu, di ay ashraf, nga xam ne seen kilifa bu yàggul rekk la génn àdduna, sëriñ bi yabal fa ay ndaw jaale leen, massawu leen, bokk ko ak ñoom. Docteur Ahmad Bamba Fall mi nga xam ne mooy xalifa ba teew na ànd ak mbooloo mu takkoo takkoo takku. Zawiyat Mouhamad Wuld Ajfar Lamar al Yaqubi teew nañu fi ànd ak mbooloo. Zawiyat Bani Daymaan ñëw nañu. Zawiyat Ilhaajiyin ñëw nañu. Zawiyat Cheikh Ahmad Wuld Cheikh Ishaq ñëw nañu. Zawiyat Al Alawiyin ñëw nañu. Zawiyat Achaqrawiyin ñëw nañu. Sayid Ibrahim Fall nga xam ne mooy jiite bag ba nekk Rosso ñëw na fi ànd ak mbooloo mu takku. Zawiyat Cheikh Ahmad Wuld Ahmad Misk ñëw nañu. Zawiyat Ahl Salaahi ñëw nañu. Chérif Hamadi teew na ànd ak mbooloo. Sayid Mouhamad Wul Fatan ñëw na ànd ak mbooloo. Sayid Makhtar Babba ñëw na ànd ak mbooloo. Zawiyat Cheikh Ahmad Bamba muy waa kër Serigne Touba ya nekk ca capital ba Nouakchott ñëw nañu ànd ak mbooloo mu takkoo takkoo takku. Zawiyat Cheikh Al Mustain Al Kumlayli teew nañ ànd ak mbooloo mu takkoo takku. Zawiyat Tungeen Ashurafa di ay shérif teew nañu. Zawiyat Atijaniya Al Ibrahimiya te Mu'tumalaana teew nañu ànd ak mbooloo. Cheikh Mouhamad Ibn Cheikh Mouhamad Val teew na ànd ak mbooloo. Cheikh Mouhamad Yaslim Alhambali teew na ànd ak mbooloo. Zawiyat Cheikh Ahmad Ibn Hassan teew na ànd ak mbooloo. Cheikh Mouhamad Val Ibn Sidiya teew na ànd ak mbooloo. Sid Al Hasan Ibn Yaslim teew na ànd ak mbooloo. Zawiyat Ahl Garak, Ahl Garak Ashurafa teew nañ ànd ak mbooloo. Usratu Cheikh, njabootu Cheikh Abdul Wadud Alxaaji, ñoom dañuy taalibe Serigne Touba te am baat ca gànnaar, am fa doole, am fa mbooloo. Ñu dikk ren dikk boo xam ne nag dafa gëj a am, ndax Cheikh Mamadou Mountakha dafa liggéey lu rëy ci diggante kër googee ak Touba, tax na seen xol sedd ba ñu dikk dikkin woo xam ne gëj nañ koo dikk. Kon ñu ngi leen di dalal, di leen masawu seeni coono. Kon lii daal mooy li ñi nga xam ne mënees na leen a tudd, waaye mënees sax tudd ñëpp. Xanaa rek di masawu ñi nga xam ne dañ doon ñëw te suñu borom moom leen ci accident yi. Sëriñ bi mi ngi leen di fàttaliku, di leen ñaanal yàlla nañu daje ak sëriñ Touba, yàlla na leen yàlla yërëm. Kon damay jox kàddu gi waa mbokki jullit ya nekk Nayoobe, ñoom itam teew nañu ànd ak mbooloo. Kon damay jox kàddu gi jëwriñ ji nga xam ne moo yore mbir biir réew mi, teewal fi njiitu réew mi, mu jottali kàddu yi nga xam ne moom la ñu ko yónni. Bismillah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sëriñ bi, maa ngi ànd ak gouverneur région bu Diourbel, gouverneur Gorgui Mbaye, préfet département de Mbacké Matar Diop ak sous-préfet bu Ndaam Babacar Ibra Mar. Délégation bi président daan yónnee daawut mel nii, waaye fii jamono bi toll moo ko waral. Kon ci turu président de la République, maa ngi lay nuyu, Sëriñ Muntaxa Mbakke, suñu sëriñ, xalif général kullu murit, di la ñaanal nga yàgg fi lool te wér. Di nuyu mbooleem njabootu Cheikhul Xadim gi ànd ak yow ci liggéey bi. Di nuyu mboolem njabootu Cheikhul Xadim yi, di leen ziyaar ñoom ñépp. Di nuyu mbooleem kilifa yi diine yi nga xam ne ñoo bokk réew mi te di rafetlu seen taxawaay. Sëriñ bi, dañuy tàmbali di la ziyaar mbokki taalibe yi doon namm màggal si te Yàlla def lu gën ci ñoom, te digal ñun ñi fi des te war a ñibbi ñu def ndànk ci yoon yi bu ñuy dem. Sëriñ bi, sa taxawaay ñépp a ko rafetlu ci réew mi, rawatina jàppale gi nga ñu jàppale bi mbas mi wàllisee ci ndorteelu at mi. Mbas mi wër na àdduna, bàyyiwul benn réew, bàyyiwul benn xeet, bàyyiwul benn nit ak nu dara jam toll. Keroog ba mbir mi ñëwee ba fii mu toll, bépp dogal bu ñu jël diisoo nañu ci ak kilifa yi, rawatina ak yow mii nga doon diisoo ak njiitu réew mi saa su ne, wala nga doon jokkoo ak man mii fu ñu ci toll. Sëriñ bi, yow yaa njëkk a yëkkati 200 million jàppale ko ci mbas mi, joxe ndigal ñuy toppatoo ci ay xéewal nit ñi nekkoon ci bërëb yi ñu leen beroon fii ci Touba, jàppale waa kër docteur, boole ko ak ay digle. Nga walbatiku ci njàngale bi ngay jàngale, ngay takk masque, wone ko, digle ko. Ñoo ngi sàkku nga dolli ñu ay ñaan ci mbas mi nekk fépp ci àdduna, Yàlla jëlee ko fii ci réew mi ak yeneen réew yi, ndax li nga ñu ñaanaloon daaw ci màggal gi lépp gis nañu ko. Ayu bés yii li mu ñu bees ñi feebar bi dal wàññeeku na bu baax, ñi ci wér yokk na bu baax, te li mu ñu nekk ci Sowetaas wàññeeku na it bu baax ci réew mi. Sëñ bi, tey bu Sénégal damoo résultat yi mu am ci mbas mi ci kanamu réewu àdduna yu bari, sa loxo ak say ñaan mi ngi ci bu baax a baax. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ne adduwaahu yardu lil balaahi, ñaan day dàq balaa. Sa maam Cheikhul Xadim wax ci Matlabul Shifaa yi, Yàlla moo digle ñu ñaan ngir ñaan yooyu dàqal leen balaa ba mu sori leen, ndax feebaru mbas yàgg naa am ci àdduna. Amoon na fi ci jamonoy Omar ibn Xattaab, faat ci lu bari ci nit. Amoon na at mi sëriñ bi demee ci tukkeem ba, jamono jooja 8 nit ca njabootu ak ca taalibe yi faatu woon nañ ca. Sëriñ Moussa Ka woyoon ko ci lu mat 8 nelaw ca mbas ma, balaa ba tar na mooma at mbasam ma. Loola moo taxoon Borom Daaru Moxti Maam Cerno Ibrahim dal di garanti ak ruwam ak bu waajuram bu jigéen ak ñaari doomam ne sunu borom boo naree jël njabootug Cheikhul Xaddim baal leen ñu demal leen te ñoom ñu dund. Dogom nga tax Yàlla delloo ko ruuya ba noppi mbas mi jeex. 1919 bi fi mbas mi fekkee sëriñ bu mag bi, bi ñuy jotalee sëriñ bi santaane yi kër docteur santaane, sëriñ bi dafa joxe ndigal taalibe yi bokk ci ñi doon defar lasare. Bi mu fi ñëwee tamit ci Daaru Muxti, Maam Cerno Ibrahim dafa nangu woon génn dëkk ba ab diir ñu lakk ko. Ba muy génn ay téere yi sëriñ bi la ànd ak ndongo yi, kenn ku nekk la nga yoroon képp nga sol, ca la ñu sanc ci ngóor yi. Sëriñ bi, sa doxalin bi nga am moom la sa maam yu baax yooyu amoon ca seeni jamono. Ñuy ñaan muy ay ñaan ak li kër docteur yi digle ñu topp ko. Kon nag sëriñ bi, yow yaa fi Sëriñ Touba, ñaanal mbas mi jeex te am nañ ci yaakaar, ndax dëkk bii ñu nekk fii la Cheikhul Khadim bindee Matlabul Fawzeyni, ca la waxee ne sunu borom na nga def muy dëkk buy indi aw yiw di dàq ay lor. Wa maskanan li jalbi kulli xayri wa maskanan li dàq fi kulli bayri, ak yeneen yu bari yoo xam ne sëriñ bi bind na leen ci ay xeetu ñaan. Ñaareel bi, ñoo ngi ci màggalu Tuuba, bésub sant Yàlla la, te koo gis muy sant weesu na ak muñ. Li ñu doon muñ ci balaa bi na ko ñaani màggal gi dàqal na ko mu jeex. Sëriñ bi, président Macky Sall bi mu fi ñëwee fan yi ñu génn, wax na la ne jox na ndigal ay jëwriñam pour ñu gën a farlu ci liggéey bi dëkk bi laaj, rawatina li jëm ci wàllu ndox, li jëm ci wàllu assainissement, li jëm ci wàllu tali ak wàllu courant. Ngir gàttandu jafe-jafe yi ñu amoon daaw, président joxe woon ndigal ñu def programme d'urgence, gas fi ñetti forage yu mag pour yóbbu ndox mi ci volume bu xaw a ëpp li nga xam ne lii amoon na fi daaw. Téeméer bu nekk ñu yokk ci 12 genn wàll. Ci programme boobu mu waxoon ni nañ ci tabax ñaari château d'eau yu 500 mètres cubes, yeesalaat château d'eau bi nga xam ne bii moo nekk Ndaamaatu bu 1000 mètres cubes. Ci wàllu tuyau ñu tëral fi lu mat 50 kilomètres ak juróom. Programme d'urgence boobu mi ngi jar 2 milliards ak genn wàll. Programme boobu ak ni bi màggal gi di agsi, àgg na bi màggal gi di agsi, waaye ay gàllankoor ci réseau bi bi màggal gi desee 2 fan moo tax am ci ay quartiers yu am quelques jafe-jafe ci ndox, ñu doon leen wàllu ci wàllu camion. Sëriñ bi, gannaaw programme d'urgence boobu ni ñu ko waxee woon daaw, tànn nañu bureau d'étude bi war a jàngat problème mu ndox yi am fii ci Touba ba seen liggéey wan nañ la ko. La ca des mooy ñu xayma ko, dellusiwaat ci yow, waxtaan ceeg yow laata ñu koy tàmbali. Yeneen liggéey yi ci dëkk bi mu jëm ci wàllu tali ak wàllu courant ñi ngi ci, muy topp également yaatuwaayu dëkk bi. Ci wàllu wér-gu-yaram, président bi mu fi ñëwee wax na la liggéeyu hôpital bu bees bi nga xam ne bii ñi ngi ci ak bi fi nekkoon. Hôpital bu bees bi ñi fas nañ yéene bu neexee Yàlla ubbi ko déwén. Sëriñ bi, bi fi président dikkee ci waajtaayu màggal gi, nga diis ko sa bëgg-bëgg jëm ci këyitu suuf yooyu nekk ci Njaareem, kër gu mag ak fii ci Mbakke. Def na ci yitte ak pas-pas ba jébbal la ñaari titre foncier ji jumaay ji nekk kër gu mag ak ci Mbakke Xewar, benn bu ci nekk nekk 4 hectare daanaka. Mu am ci mbégte lool liggéeyal ci Sëriñ Touba.
Sëriñ bi néga ni daaw ñi ngi doon tiit ci li ñu màggal gi nar a fekk ci biir nawet bi. Ren nawet bi ñëw na, indi na fi ndox mu fi gëj a am, wàcce na fépp ci Sénégal. Yàqu-yàqu yu bari am na ci dëkkuwaay yi, waaye ci dëkki àll yi Yàlla def na bu neexee Yàlla ren danañ am nawet boo xam ne bii ci wàllu meññeef gëj nañ ko am ci Sénégal ci wàllu wu ne. Nga ñaanal ñu loolu di loolu nawet bi indi fi ñu muurloo ko. Sëriñ bi ñoo ngi tëj suñu kàddu di la tàllalaat suñu loxo, nga ñaanal président Macky Sall, Yàlla jàppale ko ba yéene ji mu yéene ci réew mi mu matal ko. Ñaanal réew mi Yàlla dolli fee sotti jàmm ak xéewal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jërëjëf sëñ Tuubaa.